Saa su ngeen di wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye, gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye TV.
Bu ko defee, kàddu yi cant la yoo xam ne Sëñ Taala bàyyi ko na ci Serigne Mohamed Seck. Waaye Serigne Mohamed bi muy ñëw mi ngi gunge na ko Serigne Mamoun Diouf ak Serigne Modou Loum ak Serigne Djili Loum ak Serigne Fallou Kane. Su ko defee moo xam ne dafa yónnee woon ay kàddu, te kàddu yi nekk kàddu yi cant, kon du gudd, dañ koy tënk. Mouhamad Seck moo ma yebal kàddu yi ma def ko ci way. Mouhamad Seck moo ma yebal kàddu yi ma def ko ci way. Sëriñ Taala, kon jërëjëf, sant nan la cant gu rëy. Nee na yëg na jëf ji nga def, kum doyul leneen du la doy. Moom amoon na ngant ne kat am na ngénte bis ba di tey, fonk laa waral ba mu ñëw. Bun sañoon dañuy mën a xëy. Wax ji fi mu daleeg fi mu yam mooy ci tënk am ti sa fay. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.